Safru Takwin di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax. Mu mel ni Yàlla day wax ak yonte Yàlla Ibrahim ni ko Ismaayil dégg naa la nga ci wax, waaye danaa ko barkeel, danaa ko yëkkati, danaa ko baril ak njabootam. Dana am 12 doom yoo xam ñëpp ay kilifa lañuy doon. Danaa leen def ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag. Ma nga ca al ashaax. Dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. 12 ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur rashiduna yi, dañ leen wàññi bañ mat 12. Ndax loolu am na ci benn xadis bu Abdul Malik Ibnu Umayr wax, jële ko ci Jaabir Ibnu Samura, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni 12 amir danañ nekk ci sama xeet wi. Bi mu waxee loolu nag daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko. Nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax, mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin, waa Qurayshin la ñuy bokk. Loolu mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi ak Muslim, dëppoo ji ak lee nekk ci Safru Takwin ci biibal ba. Wax nañ ni bi Ismaayil di juddu booba Ibrahim mi ngi am 86 at. Ismaayil jëkk naa juddoo Ishaq, mage na Ishaq 13 at. Ismaayil moom la Alxuraan melal ci ak lewet, fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Waaye ginnaaw bu Yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Hajara, mu mel ni Hajar dafa daal di tàmbali yëg boppam, di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral. Loolu yi bokk na ci li indil Saarata fiiraange ci digganteem ak Hajar. Mu sàkku ci Ibrahim ne ko danga koy soril nag, yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati, ndax mënuma dékku di nekk ak moom. Waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom, wéyal bëgg-bëggam boobu. Kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Hajar ca doji Faaraan. Doji Faaraan nag mooy suufus Màkka jamono bi nu toll. Kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Hajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Màkka, ak xew-xew ya fa am, moom lañuy bëgg a nettali nii ci bunt bi. Boo demee ci Saxiixu Buxaari jële nañu ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu wax ni ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi jigéen ñi jëkk jël, jigéen ji jëkk jël ak laxasaay takk ko ci gannaawam, muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ, mooy Hajar mi yaayu Ismaayil. Dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li, buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraangey Saara. Noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam. Jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp, mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey, mu teg ko ci ron ak garab gu nekkoon ci tiim Zamzam ca kaw, tiim jàkka ji ca kaw. Booba Màkka kenn newu fa, ndox it amu fa. Mu dem rek teg leen fa, daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox, daal di dëpp woon leen gannaaw. Waaye Haajara topp ko di ko wax: yow Ibrahim, ana foo jëm? Dinu bàyyi ci xur wi, kenn newu fi, dara newu fi. Waaye mu wax loolu ay yoon: Ibrahima, ana foo jëm? Danga noo bëgg a bàyyi ci xur wi te dara newu fi. Mu ko waxee ay yoon, gestuwu ko.
Waaye Haajara laaj ko ni ko ndax Yàlla moo la digal lii? Ibrahima door ko tontu ni ko waaw. Mu ni ko kon de duñu sànk. Noonu la Ibrahima demee, waaye nag ànd ak xol bu naqari rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram, tàggoo gi mu tàggoog soxnaam sosi ak doomam. Waaye nag bëgg-bëggu Yàlla dafa notoon.